Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Ginnaaw loolu, ñoo ngi leen di nuyu nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Sohaybu radiyallahu taala anhu, moom mi nga xam ne moo nuy bindal salaatuk bis bi te muy amee ci diwaanu salawaat. Sunu salawaat gi tey nag mooy allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin assiraajil munir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al li fi daarini bi jaahi tawfiixan yulaasimu taysir. Salaatu googu nekk ci téere bu màgg bi di Muxaddamatul Xidma, moom lañ fas yéene ànd ak yéen. Bii nag benn seex la ci seex yi nga xam ne Cheikhul Xadim def na ko, di sàkku tawfeex ak yombal ci sunu borom ci barkeb yonent bi, ginnaaw ba mu jullee ci yonent bi ak i ñoñam ak i sahabaam. Xam ngeen ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin, loolu mooy yow Yàlla, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa soxlaal, yaa soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal. Yaa allahu la ñu soppi kii bi, yaaw ni daa gi def ko ci miim ga. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, Muhammad bi nga xam ne mooy assiraajul munir, mooy làmp ba nga xamee ne mooy leeral yoon wi, di leeral xol yi, di def ci xol yi ak gindeeku. Assiraajul munir nag mi ngi ko jëlee ci alquran. Sunu borom moo ne wa daaiyan ilallahi bi isnihi wa siraajan munira. Kon assiraajul munir sunu borom moo ko
Mboolem ku ñàkk na am, mboolem ku wopp na wér, maral wi it na ne mes.
Daaxiyan ilallahi bi isnihi wa siraajan muniran, mi ngi noonu. Mu teg ci wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi, Yàlla nga dolli wóolu ci moom ak i ñam ak saabaam. Waaye nag maa ngi lay ñaan wàccal li fi daari ni nag ma defal ci ñaari kër yi ci barkeb yonent bi tawfiix joo xam day ànd ak jàppandal. Nga xam ne fii day ñaan Yàlla defal ko ci àddina ak alaxira tawfiix koo xam ne dafay lënkaloog, dafay taqaloog akok jàppandal. Loolu nag maa ngi koy ñaan bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb yonent bi ci laay ñaanee loolu. Kon gis ngeen ne lii ak salaatu la gu ànd ak tagg yonent bi, ànd ak ñaan. Te xam ngeen ne salaatu ala nabi dafa bari ay ngëneel, ndax yonent bi neen man salla alayya salaatan sallallahu alayhi biha asra, soo jullee ci man benn yoon rek, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Kon lim fi ñaan it mooy at tawfiix ku taqaw at taysiir. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Kon allahuma gi da ko juble ci Yàlla képp képp. Laam ak miim gi nekk ci allahuma dafay wundu tawasul ak sàkku ci suñu borom directement. Sall gi nag mooy Yàlla na nga tàgg kañ Muhammad ci almalaul a'la, ndax julli sunu borom ci yonente bi mooy sanaahu fil malil a'la. Sunu sang nag Seydina wa Mawlaana, Seydina mooy sunu kilifa ki nga xam ne mooy sunu gidd àddina ak alaxira. Mawlaana nag mooy ki nga xam ne mooy moo nuy dimbali, mooy yor sunuy mbir, mooy mudabbiru umurina, nga xam ne moo nuy gindi, moo nuy romb. Assiraajul munir moom itam, assiraaj mooy masdaru daw yi allati yusilu salaam. Kon yonent bi moo fi dàqe lëndëm, lëndëmuk réer ak lëndëmuk sànkute yépp, yonent bi moo ko fa indi. Almunir mooy bi nga xamee ne leer gi yemul ci moom de, waaye dafay leeral ñeneen, làmp buy leeral ñeneen. Kon as-siraajul munir mooy loolu. Waaye Yàlla nag wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbi, na nga ko dollee wóolu wala na nga sëlmal ci moom ak ñoñam.
ak i saxaabaam. Sooga ne wacc xal lii nag fi daari ni bi jaaxi tawfiixan yulaasimu taysiir. Fi daari ni mooy àddina ak alaxira, nga xam ne àddina ak alaxira yépp danga ma defal tawfiix bu ànd ak taysiir. Tawfiix nag mooy sun borom waajalal jaam bi sabab yi tax mu mën a àgg ci aw yiw, loola mooy tawfiix. At taysiir nag mooy moom itam ak yombal akuk jàppandal. Kon salaatu gi salaatu gu am solo la, dafay laabal xol ci sàggante, di def ci xolu nit ki bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Topp sunu si yonante bi moom itam moo nuy leeralal sunu yoon jëm ci ak dëgg, ndax yonante bi mooy leer gi nga xamee ne mooy leeralaate. Kon at taysiir gi mu ñaan fii moom itam lu am solo la. Kon salaatu gi képp ku koy sikar dangay am teey bakkan, day dàq stress, day yombal ay mbir, day tax nga am tawféex ju taqoog taysiir. Salaatu gi tamit di ko sikar dana tax a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bëgg gu dolli ko. Salaatu gi tamit boo ko xoolee tawfiixan yulaasimu taysiir, tawfiixan yulaasimu taysiir, gis nga ñetti baat yooyu soo ko arrêté dalay jox wal xas, mooy 1636, moo tolloog sa yaj'alullahu ba'da usrin yusra. Kon képp ku am mbir di lijjanti mbir mu të wala mu jafe, boo ci liggéeyee salaatu gi limub wal xas te mooy 1636, sun borom dana ko jàppandil ci lu wér. Képp koy lijjanti mbir mu jafe te tëcc te nga bëgg mu yomb, jëfandikool salaatu gi di allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin siraaj al munir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al li fi daarayni bi jaahi tawfiqan yulaasimu taysir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.